Ausbillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe As-Samadiyya ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan kàddu gi fekk ñëpp ci jàmm, di balu xaq tey baal ñëpp, di ñaan sunu borom boo lañu jéggal. Di jiital si nuyu beeg ziyaar bi kilifa ak jotaay bi Cheikh Abdou Samad Mbàkke mu Sëriñ Suhaybu, di ko ñaanal fan gudd ànd ak wér gu yaram, di teg na yëpp groupe bi ci loxol coordinateur Sëriñ Maam Sëriñ Samb. Di jaajëfal ñëpp rek comme niñ ko baaxoo àndeeg yéen, di tënk leen si dunduk mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ko tedd ki Sëriñ Tuubaa Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. Ñu di ko ànd ak yéen ba bu set bu 21h ci guddi jotee, si ndigalal kilifa gi Seex Abdou Samad Mbàkke mu Sëriñ Suhaybu. Kon ñu ñëw ak yéen tey ci mag mi nga xam ne moom leen andi woon ngir tënk ci ak dundam, incha allah. Mag mi nga xam ne tey moom leen andi woon ngir tënk ci ak dundam, kenn la si ñi àndoon ak Sëriñ Tuubaa Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. Mag moomee mooy Sëriñ Abibullahi Mbàkke. Sëriñ Abibullahi Mbàkke gën a siiwee ci Sëriñ Balla Coro. Sëriñ Balla Coro di rakk ci ku tedd ki Sëriñ Tuubaa Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. Moom na gis nga ne mi ngi gënee àddina fee sa Mbàkke Kajoor ci atum 1874. Gis nga ne moom bokk na ci ñi gën a nekk ndaw ci njabootu Sëriñ Maam Mor Anta Sali gi. Waajuramu jigéen moo ngi tudd Soxna Coro Jóob. Soxna Coro Jóob moomee mbokkum Lat Joor la. Sëriñ Balla Coro mu ngi yaroo ci pekkub magam Sëriñ Tuubaa Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne taxawaayu waajur la amoon ci moom. Gis nga ne Sëriñ Tuubaa moo ko dalal jàng, gannaaw bi mu féetale ko maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ba mujj mokkal alxuraan, mokkali nu rafet rafet rafet, mu jàngal ko xam-xam. Ginnaaw bim jeexale njàngum xam-xam, moom Sëriñ Balla Coro daa dal di soobu ci njàngum tubaab ngir mën a fekki Sëriñ Tuubaa ci géej gi. Ci la dem Ndar ngir jàng français. Diir bu gàtt Yàlla ubbil ko ci, mu yeewu lool ci langu français ba mujj am saxaada. Bim amee saxaada, mu daal di tàmbali lijjanti ngir fekk Sëriñ Tuubaa ci géej gi. Waaye gis nga ne mujjul dem ngir maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke daa gis ne ku ko mag moo war a dem. Sëriñ Balla Coro jox ko kayit yi ngir jëfee ndigalam. Sëriñ Balla Coro nag gis nga ne masta dëñ di aju ci Sëriñ Tuubaa diirub ak ndawam. Gis nga ne Sëriñ Tuubaa moo ko tàmbalil am njàngam ba jox ko maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke. Bi Sëriñ Tuubaa jógee ci géej gi, moo ko yaral boppam. Ba mu nekkee gànnaar, gis nga ne am na fa ak moom 2 at. Nee nañu bi Sëriñ Tuubaa bind xasiidak xamdi wa sukri liman kulli bihi saara, boobu mook Sëriñ Tuubaa ñoo bokk benn xayma bu nuy nekk. Bi mu delsee ci réew mi, moom Sëriñ Balla Coro ci la sanc Kër Sarif ca Kajoor ci atum 1905, ànd ak ay taalube di leen tarbiya. Diir bu gàtt mu dem dëkkub jaaxal, taalube yi gën a yokk. Nga gis ne daan na yónnee Sëriñ Tuubaa ay addiyey dugub yu baree baree bari par at. Ci atum 1912 la ko Sëriñ Tuubaa woo Njaareem, mu doon interprète am ci tubaab yi. Xëy na looloo taxoon mu doon jàng langue français. Bi ko Sëriñ Tuubaa defee interprète am digganteem ak tubaab yi, mu am ci Pastef lool, Pastef ju kawe, boole ko jikko yu tedd. Mu doonoon jëmm ju bëgg Sëriñ Tuubaa, ànd ak takkoog moom lool, xir lool ci luy yéwénal yoon wi. Kon gis nga ne diirub li Sëriñ Tuubaa nekk Njaarim, Sëriñ Balla Coro tàqalikoowul ak moom ba ni Sëriñ Tuubaa dëkkaale jeeg boroomam ci atum 1927. Ci la Sëriñ Balla Coro dem Saalum, sanc fa ab dëkk. Diir bu gàtt rek taalube yi bari lool ba xajatuñ fa. Mu sanc dëkk bu ñuy wax Mbàkke Saalum ci atum 1928, am fa 2 at, ak dem fu ñuy wax Par, tolloog 40 kilomètre ak juróom ci wàllu Tuuba, lu mat 30 taalube ànd ak moom. Ba muy sanc barab boobee, gis nga ne daan na sonn lool ci yar taalube yi fu mu mën a nekk, ànd ak di leen digal jaamu Yàlla ak liggéey ak takkoo jikkoy rafet yi. Ba tax na mu waxoon Sëriñ Mbàkke Buso Moom Sëriñ Balla Coro mu wutal ko ku féete Par di jiite ak jàngale, di jiite ak jàngal waa dëkk ba. Sëriñ Mbàkke Buso daal di fay yebal Sëriñ Abdourahman Buso, ñu koy wax Sëriñ Ndaam Par, mu am fa 17 at. Sëriñ Balla Coro diggante mag kilifay yoon, gis nga ne diggante mag kilifay yoon wi, moom Sëriñ Balla Coro amoon na ak jaxasoo lool ak kilifay murid yi. Bokk na ci ñooñee ku ci mel ni Sëriñ Maam Cerno ak Sëriñ Masamba ak Sëriñ Mamadou Moussa ak Alkarim ak Maam Say Ibrahima Fall ak Sëriñ Isa Jenn ak ñeneen ak ñeneen ci waa kër sëriñ bi. Amoon na ñoom relation bu rafet rafet rafet. Moom nag ak làqum moom Sëriñ Balla Coro, mi ngi génn àddina ci atum 1947, boo fekk na mu am 70 at, ginnaaw bi mu sance dëkk yu bare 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 ngir tarbiya ak liggéey ba yar fa mbooloo yoo xam ne def nañ liggéey bu am solo ci xilaaf ak Sëriñ Abdurahman mi nga xam ne doomam la ci biir liggéeyub jumaayu Tuubaa ji. Kon li ab tënk la ci dunduk jàmbaar jooje di kenn si ñaanoon Sëriñ Tuubaa, waaye nekkoon rakkam ju ko déggal, bëgg ko lool, takkoon ak moom lool, muy Sëriñ Balla Coro. Di ñaan suñu borom dool yërmaane njéggal ci moom, yokk ay leeram te taas ci barkeem. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad adada ma fi xilmila salatan daimatan bi dawaam mulkila.